Leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñuy suivre ci biir Sahadatou Toulab, ñoo leen di nuyu te di leen siyaare te di leen baalu xaq te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi muy shahru Ramadan. Comme ni ñu ko baaxoo defee rek, chaque waxtu wi ñu amal jotaay yu paas nag, ñu ànd koog sunuy kilifa te sunu jëwriñ ci biir daara ji. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala may leen fan wu gudd ak wér ak xam-xam bu bëri lool tabarke. Tey nag dana ko ànd ak kenn rek ci kilifa yi, ñu ko Sëriñ Aliou Badara Fall Baye Fall. Waaw, Yàlla moom ci waajtaayu dee, mooy dee ak lépp lu ci aju rek, mu leeral nañu ko incha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. حوناك يا معين وبك نستعين. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إني أسحد أمسي وأسحدك حملة حرسك وملائكتك وجهل خلقك، إنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, di jiital ci nuyoo bi nag a Cheikhul Muntaqa, xalifa général kullu murit. Yàlla na ko sama borom yàggal lool te yàggal ñu ci ginnaaw. Naka noonu itam di delloo nuyoo bi Serigne Basiiru Anta Ñang, xalifa borom Daarul Muxti. Yàlla na ko fi sama borom yàggal lool te bàyyi ñu ànd ak moom. Naka noonu itam di siyaare bu baax xalifa général de Baye Fall ak mbooleem xalifa généraux yépp ak fun man di nekk ci pàkk suuf yi, ñu ngi leen di ñaanal bi barakati Cheikhul Xadim. Naka noonu nag di jàll di nuyu sunub sag, di sagub lislaam, di sagub képp kuy wax ashadu an laa ilaha illa Allah, te mooy Sëñ Abdourahman Mbàkke ibnu Sëñ Abdou Xudoos moom Maam Cerno Birahima. Naka noonu di nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci ëttam bii di waa Sahadatu Tulaab, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Lahad Ndiaye, di ci teg ñi nga xam ne ñun ñoom ñoo ànd liggéey bi, di nuyu it mboolem ñi nga xam ne jaaroon nañ fi, di leen siyaare bu baax. Tey jii nag ci liñ bëgg a waxtaane mooy nit ki, comme que sun borom da koo bind, te dañoo wax ni laataa sun borom di bind nit ki la bind ak faatoom, allazi xalaqal mawta wal xayaat. Kon doomu aadama bi dundam gi muy dund, faatu gi la sun borom njëkk a bind. Kon ñu war a waxtaane ci lu aju ci loolu yi. Ginnaaw loolu itam nga gis ne doomu aadama bi sunu borom da ko bind wutal ko ab àpp, te àpp bi it du ëpp du weesu. Saa yu jotee, fa inna ajalallahu isaa jaa laa yuwaqaru law kuntum taalamun. Àpp bi moom saa yu ñëwee rek ñëw na, bu ñëwee du yokk saa, du weesu saa. Kon doomu aadama bi war a farlu bu baax ci diggante bii bi nga xam ne moom mi ngay dund, mu farlu bu baax balaa àpp bi ñëw, ba tax bu àpp bi ñëwee du ko bett. Comme que nag bépp bakkan bu dund rek faww dana faatu, kon war na ci képp koo xam ni sunu borom teg na la jàngoro jooji nga xam ni tawat dugg na la, war ngaa farlu bu baax di tuub sa mboolem bàkkaar yi nga xam ni def nga ko, di farlu bu baax itam xeeti jëf yi nga xam ne day ne ci xol, jëfi caay-caay yi nga xam ne day ne ci xol, muy rëy ak ngistal ak iñaan, yooyu dañoo wax ni deewaale ko moom daray àddina du ko jërut. Kon doomu aadama yi bu tollee foofu yi war naa farlu bu baax ci xeet yooyu yi. Ba tey itam war nay farlu bu baax ci di delloo tooñaange nit ñi, moo xam loo xam ne dafa ëppoon doole jël ko ci nit ki, wala loo xam ni da koo tooñoon, moo xam ci deram la wala ci lu mën a doon. Ba tey itam Muy farlu bu baax ci lépp loo xam ni ameel na ko nit ñi ci bi muy dund, balaa faatu mu fexe ba delloo ko nit ñooñee. Ba tey itam bokk na ci bu tawatee tawat soosi xam ne dénkoon nañ ko dara, lañ ko dénkoon na farlu bu baax ba dellu ko ña nga xam ne ñoo ko ko dénkoon balaa àpp bi agsi. Ndax wax naa léegi ni inna ajalallahu isa jaa laa yuwaqaru law kuntum ta'lamun. Sëriñ Tuubaa dellu waxaat ni in saa ataajulu amrin kaana saa ajalin aw saa ataajiluhu yabta ilaa ayni. Daal di wax ni Yàlla moom lépp loo xam ne bëgg na koo def léegi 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 léegi, kenn mënu ko koo def léegi léegi, waaye lépp loo xam ne bëgg na koo yóbbu ba ca kanam, kenn mënu koo yóbbu ba ca kanam. Kon doomu aadama bi bu tollee foofu yi war nay farlu bu baax, fexee defar ginnaawam balaa nit ñi di defar ginnaawam. Ba tey itam ku toll foofu war nay farlu bu baax ba wut aw këyit, fexe lépp bépp àq boo xam ne amee loon na ko nit ñi wala nit ñi ameel ko ko, mu bind ko ba nga xam ne saa yu fàddoo ñami wan ginnaaw mën a sukkandiku ca këyitam woowee ba mën caa àttewoo. Bu doonee lu mu war a fay la, ñooñee ñu fayal ko ko. Bu doonee loo xam ne dañ ko ko war a fay itam, saa yu àpp ba jotee ñooñii man ko koo fayal. Ba tey itam bokk na ci ku toll digg boobee mu farlu bu baax ci di tudd Yàlla, di ñaan mboolem xeetu ñaan yi nga xam ne dana ko jariñ, moo xam lu wayefal déegi la wala lu wayefal biir bàmbeel ba mu jëm. Mu bari loolu lu mu sant Yàlla, di bari loolu lu mu koy ndokkeel, di ko sant, di julli ci Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba tey di sàkku njëggal fu mu mën di toll ak lépp loo xam ne def na ko muy lum tey ak lum teyut. Ndax dañoo wax ni nit ki bu tollee foo fii du tudd Yàlla, dañoo wax ni anna man kaana axiru kalaamatan min addunya laa ilaha illa allahu daxalal janna. Ñu ni baat boobu képp koo xam ni mujj na ci sa gimiñ, àjjana rek nga jëm. Ba tey itam wax na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa wax ni inna awwala naasa fi yawmi alqiyamati aksaruhum ala salaati. Ki gën a yey ci yéen ma ramb ko de mooy ki nga xam ni day bari la jullil ci man. Kon nit ki bu tollee foofu na farlu bu baax a baax balaa Yàlla suñu borom a jël bakkan bi. Ndax nit ñi ci boppam dañoo tëla tut ñi nga xam ni ñoo wàcc liggéey ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci seen biir bàmmeel yi. Kon kenn ku ci nekk war ngaa farlu bu baax a baax ci sa bopp balaa àpp boobu ñëw. Ba tey itam bokk na ci bëgg nañ boo tollee foofu ngay jàng ñaanuk Seydina Yusuf alayhi salaatu wasalaam, ngay jàng suuratu Rahdi, di jàng suuratu Lixlaas, ba tey itam di jàng suuratu Yasin, ba tey itam di jégglu sa borom tey rafet ci njortu ci sa borom mu jéggal la bàkkaar yooyu yi nga xam ne def nga ko. Ndax wax nañ ni doomu aadama bi bu tollee ci tawat jooji bu jàngee ñetti lixlaas yi, donte tawat ji yàgg na ba tolloog ay ati at, saa yu faatoo ca tawat jooji moom benn malaaka du ko laaj ci biir bàmmeelam. Ba tey itam Yaasin, hadis ba dafa wax ni Yaasin qalbul qur'aani wa innaha sifaau min kulli daa'i. Dani maanaam jëmmi Yaasin day saafara bépp jàngoro. Yaasin moom nee nañ boo koy jàng lépp loo xam ne yéene nga ko ci rek day taxaw taxawaayu loolu yi. Kon nag bëgg nañ boo tollee foofu yi nga farlu bu baax ci fexe jàngal sa bopp saaru Yaasin balaa ngaa faatu sax nit ñi di la ko jàngal. Ba tey itam bëgg nañ koy jàng ñaanu Seydina Yuusuf googu yi, te mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min as-salimin. Ñaan googu moom dañoo wax ni dafa matale mboolem li nga xam ni day sant Yàlla ak tagg Yàlla. Bëgg nañ nga def ko 40 yoon boo tollee ci tawat jooji. Ba tey itam ngay jéggalu sa borom te yaakaar mu jéggal la, ak donte dangaa def bàkkaar boo xam ni tol na ni duusu géej gi ba sax suñu borom nattu la ca jëmmi bàkkaar boobee nga def ca nga awee tawat, ca nga awee tawat jooji dal la, bul naagu mukk ci yërmande suñu borom subhanahu wa taala. Ndax suñu borom moo ni wala tay asu min rawhatillahi innahu laa yayasu min rawhillahi illa al qawmul kafirun. Ni yërmande Yàlla de la wax ni ku dut ab yéefar du ko naagu. Kon bàkkaar boo mën a def lu muy rëy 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 rëy, saa yu la tawat ndee duggee na nga farlu bu baax di jéggalu sa borom te yaakaar mu jéggal la, te it nga bañ a naagu yërmandeem naan man de bàkkaar bii ma def ba suñ borom teg ma lii xëy na du ma jéggal, naa def rek lu ma def baax na, déedéet, wal xiyaasu billah. Ba tey moo dellu waxaat ni qul yaa ibadiya allasina asrafu ala anfusihim laa taqnatoo min rahmatillah. Ni yéen sama jaam yi nga xam ne da ngeen a ëppal ba di ma moy, bu leen naagu sama yërmande.
Ba bañ maa tuub, man Yàlla bépp bàkkaar danaa ko jéggale ba mu des bokkaale. Kon ba tey itam bëgg na nit ki bu tollee foofu muy bari li muy wax kalimatullahi tawhid, te mooy baatub laa ilaha illallah. Léegi nag bu tollee foofu nga xam ne suñu borom teg na ko tawat ji ba nga xam ne mbokk yëpp jaaxle nan, xam ne que tawat ji moom faaw bakkan bi des ci, ba suñu borom di wax ni kalla iza balaqati taraaxi waqiila man raaq, mooy ñëpp jaaxle nan te xam na ni moom tawat ji mu yàgg ak mu gàtt nit ki munu cee ñàkk bakkanam. Kon bu boobaa bëgg nan ña nga xam ni ñoo fa nekk di ko garde, saa yu waxtu julli jotee nan ko soññ ci ni julli jot na, bu ko defee baax na, bu ko defut baax na. Ba tey itam nit ki bu demee ba nga xam ni leer na la naññ ni kii moom ni mu daan mel fan yi ak ni mu mel tey bokkut, loolu dafa am màndarga buñ koy xamee. Ba tax nit ki saa yoo ko gisee mu mel nii rek xam nga ni bakkan bi aw na ci yoonu rot. Loolu nag wax na ni bokk na ci màndarga yooyu yi mooy da ngay gis ni bëri danaan xaj jëm kaw, jëw yi commencé ñaq, yaram yëpp sensé. Waaye nag bu boobaa bëgg nañ ñu farlu nekk fa di ko sa kalimatullahi tawhid, te mooy baatub laa ilaha illallah. Waaye jëmmi baat boobee itam bëggul nga naan ko wax ko, da nga koy wax rek ne ci wetam di ko wax, bañ ñu naan ko wax ko. La tax ñuy bañ naan ko wax ko nag bokk na ci saytaane bu nit ki tollee foofu yi danaan ko waxal ni dee naa ci diinay kéefër, ma jox la sama kaasu ndox bii. Te dañuy wax nit ki bu tollee foofu dana mar mar woo xam ni buñ ko doon jox géej gi yëpp mu naan ko te du mandi. Kon nag mën naa am muy tontu saytaane moom mii naan ko duma ko wax, duma ko wax, yow nga jàpp ni yow lay waxal, ba bu faatoo nga naagu ci yërmandeem. Boo góorgóorloo nag ba mu wax baat boo bii na nga noppi, bu juumee ba waxaat waxi àddina nga dellu waxaatal ko baat boo bii. Teyit bu ruuganee këlëng lañ gën a bëgg foofee mooy nga farlu lool ba jublul ko xibla, nga gaaw tooyal sa loxo ba di ni mu ne woon xajji nga gëmmal ko. Ba tey itam bu fekkoon ni gimiñ gi daa ibbiku nga fexe ba tëjaat gimiñ gi, cër yi nga farlu bu baax a baax a baax a baax ba nooyal ko ba nga xam ni buñ àggee ca melo wa nga xam ni ñoo koy sang duñ ci am benn jafe-jafe-jafe. Ba tey itam am na ci ñeenti yëf yoo xam ni ñiy dund ñoo ko ameel ñi faatu, mu doon loo xam ni fardul kifaaya la ci ñëpp, waaye bu ko ñenn ñi defee rek mu wàcc ñenn ñi. Bokk na ci képp kuy dund bu nit faatoo yaa ko war a sang, képp kuy dund bu nit faatoo yaa ko war a sang, képp kuy dund bu nit faatoo yaa ko war a jullee, képp kuy dund bu nit faatoo itam yaa ko war a dugal ci biir bàmbeelam jébbal ko boromam. Waaye bu fekkee ni jëmmi càngaay li nga xam ne moom lañ koy woddee, bu doonee ku am alal dañuy jël ca alalam ja, bu ko amul nag ñu seet nuñ ko lijjantee ci biir jullit ñi. Ba tey itam nit ki boo xamee ni toll na foofii duñ bëgg nga nekk fa di déjjitu di yuuxu jooy yoo xam ne amul benn njariñ, bëgg nañ nga muñ maîtriser, xam ne li xew moom Yàlla suñu borom rek la, moom rek moo ko def. Ndax wax naa léegi ni inna ajalallahu isa jaa laa yuwaqaru law kuntum ta'lamun, moom moo ko bindoon wutal ko àpp. Dellu waxaat itam ni qul inna al mawta allati tafiru minhu fa innahu mulaaqikum summa turadduuna ila alimil ghaybi. Kon bu boobaa bëgg nañ nga maîtriser bu baax wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ba tey itam ñu farlu bu baax ci fexe koo bañ a teg ci suuf, ndax dañuy wax ne nit ki buy dund lépp loo xam ne suñ boroom bind na ko mu ne ci suuf si da koy ragal, waaye saa yoo xamee ni faatu na rek da koy daldi ñeme. Nee na loolu bokk na ci xeeti sànqaleñ yeeg xorondang yeeg ŋare yeeg yooyu yëpp. Fii ne doomu aadama bu faatu da nga wecc ko fii suuf, boo ñëwee da nga fekk yaram yëpp fees ci loolu dell. Loolu nag ku ci nekk war na ko wattandiku bu baax a baax. Ba tey itam boo xamee ni ruuga nee na këlëng, nga fexe ba jàng fi tolloog bopp bi saaru yeesin. Waaye loolu am na ñoo xam ne dañ naan dañ koo sim ndikki Malik, waaye Serigne Touba radiyallahu anhuma wax na ni bi waajuram wa sëñ Momar Anta Saly wàccee liggéey, jàng na kaamilu alquran fi féete ak bopp bi. Léegi nag lañ gën a bëgg mooy ñu farlu ci dem sangi ko. Cangaay li dafa am ñetti cangaay lañ ci gën a sopp. Bu njëkk bi da ngay fexe ba wut ndox moo xam ndoxum saabu la, mu sangu ni nga xam ne noonu la ñuy sangoo cangaayul toilette, mu sangu ba yaram wi yépp set. Bu ñaareel bi Nga cange ko cangaay li nga xam ni moom la ñuy sangoo cangaayul janaba. Bu ñetteel bi nga sange ko ndox moo xam ne day am xeetu gëtt, gëttu kaafoor wala xanbar, xeetu gëtt yu neex yooyu yi nga sange ko. Waaye nag boo koy sang na nga wattandiku di wat karaw gi wala ngay lelli wey. Boo juumee ba def ko, na nga ko boole ca jëmmi cangaay la, nga jébbal ko suñu borom subhanahu wa taala. Ba tey itam jëmmi cangaay li moom bu doonee ñaar ñoo xam ne ñaari waay dencante la, ndiki ñaar ñoo xam ni dañoo borom kër ak soxnaam, kon ku ci njëkk a faatu sa moroom danañ bëgg ka ngay bàyyi taxaw la. Loolu nag ñu ngi ko jële ci xulafaa ur-rashiduna yi, ndax dañuy wax ni Ababacar ba mu wàccee liggéey soxnaam moo ko sang. Ñu wax ne Seydina Aliyu ba soxnaam Fatimata wàccee liggéey, Seydina Aliyu moom moo sang soxnaam soosi. Kon loolu yi lu ci nekk dañ koo jële ci tegtal yu wóor a wóor. Ba tey itam bu doonee jigéen moo faatu, waaye daa faatoo ci foo xam ni amut benn jigéen joo xam ni dana ko mën a sang, wala amut benn góor gum xaraamanteel gu fa nekk, waaye am na góor goo xam ni ñoom ñaar mën na noo sëy. Kon jëmmi góor googee dañ koy wax ni ko jigéen jii da ngay tiimal kanam gi ak ténq yi. Waka saalika nag bu doonoon góor gi moo faatu ci foo xam ne amul benn góor boo xam ne dana ko mën a sang, ba tey itam amul benn jigéen joo xam ni jum xaraamanteel la, kon am na jigéen joo xam ne mën na koo takk ma nga fa, kon jigéen googu dañ naan ko tiimalal kanam gi ak loxo yi ba ci concali. Nga xam ni kon li ñuy may jigéen ci góor duñ ko masa may góor ci jigéen. Ba tey itam bu fekkoon ni jigéen ji daa faatu waaye amul benn jigéen joo xam ne dana ko mën a sang, ba tey itam waaye am na góor goo xam ne araamanteem la, kon bu boobaa góor gi dañ naan ko da ngay wut lu tal lu mel ni xeetu sànke, wala nga fexee muur sa bëdi ba doo gis awray jigéen gi, nga sang ko ba mu set comme niñ ko waxee ci ginnaaw. Ba tey itam naka noonu bu doonoon góor gi moo faatu waaye amul benn góor gu ko mën a sang, waaye am na jigéen joo xam ni araamanteem la ma nga fa, kon bu boobaa jigéen gi dañ naan ko da ngay fexe ba suturaal li tàmbalee ci jumbuxi ba ci bëti oom yi, li ci des lépp nga sang ko ba mu set jébbal ko boromam. Ba tey itam naka noonu képp koo xam ne da ngaa faatu ci fii sabilillahi, ci yoonu Yàlla, kookee moom kenn du ko sang, kenn du ko sang, kenn du ko jullee, noonu lañ koy jébbale boromam subhanahu wa taala. Waaye nag bu fekkee ni jëmmi yére yim sol dafa manqué na, kon boobaa dañuy mottali jëmmi yére yooyu rek daal koy jébbal boromam subhanahu wa taala. Ba tey itam bu doonee koo xam ni dafa rey boppam, koo kii dafa am ñaari àtte, ndax doomu aadama bi kat mën naa rey boppam te du ko tey, waaye itam mën naa rey boppam ngir xaru. Waaye xalaa kulli haali képp koo xam ne rey nga sa bopp te teyoo ko, mook ka faatu ci kaw lalam rek ñoo yem àtte. Bu doonee ab jullit la, la ñuy defal kee rek lañ koy defal. Ba tey itam bu doonee koo xam ne daa rey boppam waaye rey gim rey boppam moo ko tey, kookee daa xaru, kenn du ko jàppale ca xaru gam def. Kookee moom duñ bëgg imaam bu am daraja jiite ko. Ba tey itam duñ bëgg roba mbooloo mu bari lool daje fa. Ba tey itam waaw, ba tey itam bu fekkee koo xam ni maanaam waajuram dafa faatu, waaye jëmmi waajuram daa doonoon ab yéefar, moom mu doon ab jullit, moom du ca am benn soxla, da koy bàyyeeg waa diineem, lu mooy mu dem ba nga xam ni gisut waa diineem. Léegi kon bu demee ba gisut waa diineem nan lay def? Da koy jël rek gas ko suul. Bu koy suul ndax dana ko jublu xibla wala du ko jublu xibla moo mat a laaj. Xalaa kulli haali du ko mas a jublu xibla, ndax kookee musta gëm suñu xibla, waaye it moom du ko jubale seen xibla. La tax du ko jubale seen xibla mooy jëmmi doom ji ci boppam moom wurta gëm ni xibla ji bàyyam gëmoon wuru koo gëm, moo tax du ko jubale xibla joojee. Ba tey itam bu doonee xale boo xam ni daa judd rek faatu, maanaam daa judd rek faatu, kon jëmmi xale boobu yi kenn du ko sang, waaye nag danañ ko sang, danañ ko jébbal boromam. Kenn du ko sang, kenn du ko jullee, waaye danañ ko sang, danañ ko jébbal boromam. Ba tey itam boobee xale duñ bëgg ñu koy suul ci biir kër yi, duñ bëgg ñu koy suul ci biir kër yi, waaye nag buñ ko xësee suul ci biir kër gi moom yokku fa dara. Mu wuuteeg loolu mag fii na mukallaf saa yoo ko jëlee suul ko ci biir kër Kër googee saa yoo ko jaayee, koo ko jaay bu ko neexee mën naa xàcc, ndax mu kallaf moom fépp fu ñu ko xës suul lekk suulukaay képp lay doon. Ba tey itam koo xam ni dafa faatu ci biir géej gi, loolu moom lu bari la, ñëpp di ci teg seen bët. Nit ñi ni ñuy faatoo ci géej gi moom kenn xamul nu mu toll. Waaye képp koo xam ni faatu nga ci biir gaal gi nga xam ne ci nga nekk, ña fa nekk nag moom jàpp na ni yow mii bala ngaa àgg ci jéeri ji da nga yàqu. Kon boobaa dañuy jublu xibla, fi dañuy féete ak seen penku, daal lay sànni ci sa wetu ndeyjoor te ñaan suñu borom jéggal la, ndax koo kii moom dafa mel ni dafa faatu ci fi sabilillahi rek. Ba tey itam képp koo xam ne day sang am néew, duñ bëgg mu doon koo xam ni dafa amee janaaba. Képp ku am janaaba moom bëggut muy sang am néew. Waaye koo xam ne dafa am mbërëg, mbërëg moom dafa am àpp bu mu war a am, saa yu ci amee nag moom ñu ni la sangul, nga war a dem sangu ji. Waaye li feek loolu amul moom mën ngaa sang néew bi. Ba tey itam ñu dugg ci wàll gi nga xam ni moo aju ci wàllum koddaay li. Ginnaaw buñ ko sangee ba noppi, jëmmi koddaay li xalaa kulli haali la gën a wér nag mooy kenn ku ci nekk boo xësee suturaal ay awraam rek farata ja daal nay am. Waaye la ci des lépp mustahabba la, lu ñu sopp la. Waaye nag yooyu ñu sopp moom daa doon loo xam ne lu ëpp bàyyi la. Kon nit ki bu doonee góor, lañ gën a bëgg ci koddaay lañ koy sànge mooy na nga ko wutal mbubb, wutal ko tubéy, wutal ko kaala, wutal ko ñaari mbàjj, wadde ko ko. Ba tey itam bu doonee jigéen, nañ ko wutal mbubb, wutal ko askumba, wutal ko muurukaay, wadde ko ñeenti mbalaan. Waaye nag jële nañ ci soxna Aïsa radiyallahu anhuma mu wax ni Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam de fii salaasati aswaabin biidin samaliyan, nee na yonente bi moom ba mu faatoo ñetti mbalaan rek lañ jël daal ko koy taxañ, daal koy jébbal boromam. Ba tey itam jële nañ ci Abbas radiyallahu anhuma mu wax ni xaalal bazo min ziyaabikum biid fa innahu min gayri siyaabikum wa kaffanu fiha mawtaakum. Mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na li gën ci li nit di sol mooy yére boo xam ni bu weex la, waaye it saa yu ngeen amee ku faatu na ngeen ko suulaale yére bu weex. Ba tey itam bëgg nañ diggante càngaay lu ne ak morom ja mu am xeetu gët, ndikki xanbar wala xeetu parfum yu neex a neex neex yoo xam ni diggante càngaay lu ne ak morom ja dana ko am. Ba tey naka noonu bërëb yi nga xam ne moom lay sujjoote, ndikki jëw yi wala bëti oom yi ak catal tànk yi, yooyu yëpp bëgg nañ nga def ci parfum bu neex a neex. Ba tey ak mbooleem foo xam ne daa doon bën bën te ne ci biir yaram wi, ndikki nopp yi wala paxi bakkan bi wala fu bën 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 bënoo rek ci yaram wi, bëgg nañ nga wut lu mel ni wëttin def ci parfum boobee daal koy sakk ci bën bën yooyu yi. Kon ba tey ñu ñëw ci wàll gi nga xam ni moom lañ koy jullee. Bu ñëwee ci wàllu jullee gi, xalaa kulli haali jullee néew moom fardul kifaay la, waaye lu mu doon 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 fardul kifaay am na ñeenti farata ci biir. Ndax jëmmi yéene ji farata la, jëmmi ñaan gi ngay ñaanal néew bi farata la, jëmmi kabbaar bi nga xam ne moom ngay kabbaar farata la, jëmmi sëlmal bi ngay sëlmal it farata la. Kon bu doonee góor la, imaam bi day ñëw ba tolloog day taxaw jublu xibla, jël néew bi teg ko fi sës si moom, daal di yëkkati loxo yi wax allahu akbar. Bu ko defee nag am na ñeenti allahu akbar, waaye ba tey bëgg nañ bu njëkk bi rek nga yëkkati sa loxo, yi ci des yëpp nga wàcc sa loxo, waaye teewut nag yi ci des moom boo yëkkatee sa loxo baax na ba tey. Kon bu doonee góor da ngay taxaw fi tolloog ndigg li. Kon ñu leeral sax jëmmi yéene ji. Jëmmi yéene ji moom bu fekkoon ni yow ba nga taxawalee da ngaa yéene ni kii kat diw damaa yéene woon jullee Bada Fall nii, ba nga jullee ba noppi gis ni kii kat moom du Bada Fall, Moodu Fall la, kon da nga koy julleewaat. Ba tey itam bu fekkoon ni da ngaa yéenee jiite jëmm ji teew, yow moom yéene ngaa jiite jëmm ji teew, ba nga noppee gis ni jëmm joojee moom góor nga ko tegoon te fekk na jigéen la, ba tey baax na. Ba tey boo ko tegoon Bada Fall Fekk ni Modou Fall la, ba tey it baax na. Waaye nag bu fekkoon ne da ngaa yéenee jiite jëmm ji teew, ba nga yéenee jiite jëmm ji teew nag, ba nga noppee gis ni ëpp na ñaar, ñett la wala ñeent, kon ñoom ñett ñëpp ngay boole julliwaat. Ba tey itam bu fekkoon ne da ngaa yéenee jiite jëmm ji teew, ba nga jullee ba noppi gis ni ñooñu ñëpp du ci kenn, du ci kenn, te ràññee woon tur wa, kon jëmm ñëpp ngay maase julliwaat. Waaye nag bu fekkoon ne da ngaa yéenee jiite jëmm ji teew, aw ca tur wa, tudd ko, ràññee ko, ba nga noppee gis ni ëpp na ñaar wala ñett, waaye jëmmi ka nga xam ne moom awoon nga ci tur wa ba ràññee ko moom, da nga ko cay génne jiite jullee ña des. Kon bu doonee góor la, da ngay taxaw fi tolloog ndigg li, bu doonee jigéen la, nga taxaw fi nga xam ne moo tolloog mbagg yi. Xalaa kulli haali, lu mën a am la. Ay léeg-léeg da ngay gis ni suñ borom dogal benn oto bu mag soog, mbooloo wàcc ca liggéey, waaye bu doonee mbooloo moo xam ne ñëpp ay jullit lañ, te mu am góor ñu mag, am góor ñu ndaw, am jigéen ñu mag, am jigéen ñu ndaw, kon bu boobaa ilimaan nan la leen di jullee bu fekkee ni ñoom ñëpp lañ war a boole jullee? Kon xalaa kulli haali day jiital góor ñu mag ñi ba noppi, teg ci góor ñu ndaw ñi, ñu ne ci kanamu góor ñu mag ñi. Bu ko defee mu tegaat jigéen ñu mag ñi ci kanamu góor ñu ndaw ñi, daal di jël jigéen ñu ndaw ñi daal leen di teg ci kanamu jigéen ñu mag ñi, daal leen di jullee jullee mbooloo. Ba tey itam bu fekkee ni mbooloo dafa faatu, waaye jëmmi mbooloo moomee dafa am ay yéefar ak ay jullit, te xàmmee woo ana jullit ñi, ana yéefar yi, waaye lu ci mën am daal xam nga ne ay jullit a ngi ci, ba tey xam nga ni ay yéefar a ngi ci. Kon bu boobaa nu ñu leen war a jullee? Xalaa kulli xaali moom mboolem sàngaay lu ñu leen di sànge ñoo koy bokk, mboolem càngaay lu ñu leen di càng itam ñoo koy bokk. Waaye bu ñu demee ba ca jëmmi jullee ga, ba ilimaan taxaw ba defar leen ba mu baax, yéene ji moom jullit ñi képp ñoo koy moom, mu daal cee génne yéefar yi. Kon bu boobaa noonu lañ koy def. Ba tey itam ñu fàttalee ni néew bi duñ bëgg ñu koy jullee ci biir jàkk. Ba tey itam xalaa kulli haali mbooloo ma lu ñuy bari bari, te saa yu ko kenn jiitee dem, keneen ñëwaat jiite ko dem, keneen ñëwaat jiite ko dem, donte mat nañ 100 nit bu ba sibun mbooloo ñëw jiitewaat ko. Waaye lu ci mën a am nag moom, na nga xam ne bu mbooloo xasee ñëw moom ba jiite ko moom, sim nañ keneen daal koy julleewaat. Loolu moom jébbali borom subhaanahu wa taala rek moo ci sës. Ba tey itam néew bi buñ ko sangee ba jëmee ko fañ ko war a suulee, duñ bëgg nga yor lu mel ni ndab lu def xal di ko ko tatagale di ne ci kanamam. Ba tey itam liñ gën a sopp ci néew bi mooy moom kat dafa jëm kër goo xam ne ñemewu fa, te ku ci nekk booy gunge ku ñemewut farata la nga jiitu ko. Kon néew buñ ko sangee ba noppi ba koy jébbali boromam, ngalluwaay ña nga xam ne ñoo ko war a yóbbu nañu ne ci kanamu néew bi jiitu ko. Ndax néew bi dañoo wax ne buñ ko gàddoo dana yuuxu yuuxu goo xam ne naan bu leen ma dugal fa ngeen may jëmee ñemewu ma fa. Kon ñemewu fa, kon ñemewu fa. Ña nga xam ne ñoo koy yóbbu nañu ne ci kanamam. Bu nekkee nag ñoo xam ne dañoo yor oto moom, mën nañoo daw rek xaar ko fañ ko war a denc, ñu daal koy jébbal boromam bu agsee. Ba tey itam ñu ñëw ci wàll gi nga xam ni moo aju ci bàmbeel bi. Bàmbeel bi moom ci gàttal rek, la gën a baax ci bàmbeel mooy na nga fexe ba boo suulee néew bi, xet gi du mën a gilli benn yoon di sonal nit ñi. Ba tey itam dafa am ñaari façon bàmbeel yu ñuy wax as-saq ak al-lahd. Waaye al-lahd moom mooy bàmbeel bi nga xam ni moom lañ gën a taamu. Boobee nag ni ñu koy defee mooy da ngay gas pax mi ba mu baax, nga gasaat meneen pax ci biir, daal ciy dugal néew bi, daal koy suul. Waaye ana melow suul wa? Bëgg nañ boo koy suul, boo sottee lu yam nga wax ni minha xalaqnaakum, boo sotti waatee meneen ndox daal di waxaat ni wa fiiha nuxiidukum, boo sotti waatee meneen ndox wa minha nuxrijukum taaratan uxraa. Mooy sunu borom de ñun ñu ngi bàyyi ko ci biir suuf, te ci biir suuf la ñu duggaat, te xalaa kulli haali booy wal buftu bi ci biir suuf la ñuy génneewaat. Kon mat nañoo bàyyi xel lool bu baax bu ñuy suul néew bi. Ba tey itam bu ñu fàtte néew bu ñu koy suul wetu ndeyjoor lañ koy suulee. Ba tey itam nag am na loo xam ni lu mën a am la, waaye kenn tëmmu ko, muy jëlandoo mbooloo di leen dugal ci benn pax. Waaye nag bu ci ngant yi dajee danañ la ko may. Ngant yi nag bokk na ci bu fekkee ni foofee dafa dëgër këcc ba nga xam ni boo ko naree gas coono bu méttee métti dana la ca fekk, wala itam foofa xat naa xataxat ba nga xam ne ña fa nekk ñëpp kenn ku ci nekk ci ñoom munta am paxum boppam. Kon bu boobaa moom danañ la may loolu yi. Waaye ana noo leen di dugale? Kañ jàpp ci moom ni moo ëpp daraja ngay jiital ba noppi teg ña ca teg ñu ne ci ginnaawam. Kon noonu yi la ñuy suule mbooloo.
Kon wax naa léegi ni booy suul nga wax minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxraa. Ba tey itam nit ki bu fekkee ni da nga koo suul ba noppi fàtte ni yow mii kat jullee woo ko, am na ñetti sart yu ci taxaw. Benn bi mooy bu fekkee ni yëggut, maanaam da nga koo suul rek yow moom fàttaliku nga ne néew bii moom kenn sëngu ko, kenn julleewu ko bokk, kon na nga ko génne jullee ko. Bu doonee yàgg na ba yaram wi xaw a mën a soppi ko, nañ ko fekk ci biir pax ma jullee ko noonee. Bu fekkee yàgg na nag ba nga xam ne yaram wi yëpp yëpp war naa mën a yàqu, kon kenn du ko far jullee. Mu des ba tey bu fekkee ni dañ koo sëngut waaye dañ koo suul noonee, kon kookee bu yëggut dañ koy génne sang ko, sang ko, jullee ko, jébbal ko boromam. Bu fekkee yàgg na nag ba yaram wi soppi ko moom kenn du ko jullee, kenn du fa nekk sax di ko jéem a suul, di ko jéem a sulli. Ba tey itam bu fekkee ni néew bi dañ koo suul ba noppi, maanaam bi nga ko suulee fàtte sa alal ci biir pax ah boo ko fa munta bàyyi de yoon asarihatul islamiya dana la may nga jëli ko. Ba tey itam bu fekkee ni da ngaa fàtte alalam ci biir moom, kon dañ naan la bàyyi ko fa. Ba tey itam bu fekkee ni jëmmi néew bi da nga koo suul ci bërëb boo xam ne bërëb ba moomoo ko, boo ko fa suulee rek borom ni la jëlal yóbbu, donte suul nga ko ba noppi sax te yàggut da nga koy sulli yóbbu. Waaye nag bu yàggee nga bàyyi ko fa te xool jëmmi bërëb ba ba nga ko suul la xayma ba tollool nga fay ko boromam, te bërëb boobee doon sa bërëb nga suul fa sam néew, lépp lu ci aju nga di ko ci def. Ba tey itam waaw, ba tey itam bu fekkee ni koo xam ni ab yéefar bu jigéen la, mu daal di jotee góor goo xam ni ab jullit la, ba Yàlla dogal ca mu ëmb ca far faatu ca jëmmi ëmb boobee, kon jëmmi jigéen googee moom ëmbam boobee kenn du ci sukkandiku ba ne ab jullit la ba tax ñu ni nañ ko suul ca armée li jullit ña wala nañ ko jublu xibla, déedéet. Ndax jëmmi doom jee mu ëmb moom musta wër kenn ni ba xam bu juddoo dana doon ab yéefar wala lu muy doon, kon jëmmi loolee moom kenn du ca sukkandikoo. Ba tey itam bu fekkee ni nit ki bi muy waaj a faatu, xam nga Yàlla daa jàppandil léppi àddina jamono jii ba sa alal donte ay milliards la mën nga koo jël def ko ci aw carte wala aw kayit. Bu ko Yàlla dogalee nag moom ba mu wann loolee, boo ci amee benn seede bu maandu aku ngiñ, kon boobaa dañ naan la xottil biir bi nga jël ko, ndax kookee dëgg-dëgg daa xaw a nur ab saay-saay. Kon bu fekkee ni gone la, boo ko suulee ci kaw jàmbur moom foo xam ne moomoo ko ba mu yàgg, loola yokkut dara ca kër ga. Ba tey kër ga boo ko jaayoon loola moom du ca yàq dara, waaye bu doonoon mag moom mu yàq ca dara. Léegi nag ginnaaw suul nañ ko ba noppi, wax nañ ni jëlee nañ ci soxna Aïsa radiyallahu anhuma mu wax ni Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam de buñ masaana jullee ab néew ba noppi da daan wax ni qaala izzalayta ala mayta faxziloo duhaa wa an. Jëlee nañ ci tamit Abbas radiyallahu anhuma mu wax ni ida faraga min dafanil mayti wa faqa alayhi qaala astaghfirullah. Mu ni saa yu ngeen xamee suul ngeen seenum néew ba noppi na ngeen tourné ñaanal ko. Kon mbokk yi, képp koo xam ne jëlee nga nit ba suul ko ci suuf, rikk waay bu la daray àddina jàpp ba nga yàkkamti ba bàyyi ko fa, ndax foofii dafa doon tëraay boo xam ni dafa yàgg te jëmmi yàggaay gi nu ko waaye takke weesu na ko, ndax la dale ci sun maam aadama ba léegi ñu ngi ci biir suuf. Ba tey itam ñu am luñ fàttali lu ndaw rek, mooy jële nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni képp koo xam ne fekke nga ba ñuy ñaanal néew bi, ba ñuy suul néew bi ci biir bàmmeelam bokk, nga jàngal ko ñaan gii, te mooy allahumma inna zahibana qad nazala bika wa galafa dunya waraa sahrihi waftagarra ila ma indak, allahumma zabbit hinda masalatihi mantiqahu wala tabtalihi fi qabrihi bima la taaxata lahu wa alxiqihi nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na képp koo xam ne fekk nga ba ñuy suul néew bi ci biir bàmmeelam, na nga ko jàngal ñaan gii. Ba tey itam jëlee nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu waxaat ni Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na man tabia al janasata muslimatan imanan wa ihtisaban wa kaana maaha hatta yuzalla alayha wa yafraqu min dafniha fa innahu yarjihu min al axiri bi xiratayni kullu xiratayni wa man yuzalla alayha summa yarjihu qabla in tadfana fa innahu yarjihu Bi xiraatin min kulli xiraatin misla Uhud. Mu ni képp koo xam ni fekke nga ba ñuy jullee néew bi ak ban koy jébbal boroomam, suñ boroom dana la bindal ñaari dogi tiyaaba yoo xam ni dog bu ci nekk dana toll ni doju Uhud. Kon nañ ci farlu bu baax ci ku faatu ñu amee jot bu rëy ba fexe koo taxawu, ndax ñu am ci lii ñu wax bu dul dara, bu dul warugar gi mu doon warugar ci suñu bopp sax, tiyaaba ji rek ku ci nekk da ko war a bàyyi xel. Comme que wax naa léegi ni nag Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daan na wax ni képp ku ngeen suul dee leen ko ñaanal. Serigne Touba dafa dellu waxaat ni tallaahi laysa yanfahu sax si xadaa hinda hulooli ramsi xayru huda. Mu ni bàmbeel de métti na métti goo xam ne képp kun fa xas suul dara du la jariñ lu dul ak njub. Kon mbokk yi, bundi suul nit mukk ba naan mi ngi ci dana xam ne fa mu jëm moo ko dàqal fi mu jóge, wala ma nga àjjana, wala sàngam ak sàngam. Yooyu yëpp nañ ko takk ba mu dëgër, ñu teg ko suñ ginnaaw, te lépp loo xam ne dégg nañ ñu ni buñ ko defalee ku ne ci biir bàmbeelam mu jariñ ko rek, nañ taxaw temm ci defal ko loolu yi. Loolu daal gis naa ni mooy li solution tey, mooy li solution ëllëg di jariñ nit ñi ci seen biir bàmbeel. Mu dellu waxaat ni ma bàmbeel dafa xat yàgg, te boo fa jëlee néew bi jëme ko fa, jëmmi bàmbeel bi li mu koy njëkk a wax mooy maa ngi lay xaar de, boo ñëwee danaa la teral, xamal ni la kër gu xat laa, kër gu xóot laa, kër gu lëndëm laa, kër gu tar laa, te boo fa ñëwee lenn dong moo lay jariñ, mooy illaa man atallahu bi xalbin salim. Ku dul loolu du la fa jariñ. Amul président bi, amul ministre bi, amul kum mën a doon. Xol bu sell rek, tawhid bu sell moo mën a jariñ nit ki ci biir bàmmeelam. Kon mbokk yi, loolu yi moom lañ indi woon ngir bëgg koo waxtaane. Ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi, lépp loo xam ni itam dëng na fi ñoo ngi koy tub bu baax, xam ne sunu matali la. Lépp loo xam ne jub na fi itam ñu xam ni rek sunu borom subhanahu wa taala la. Ñoo ngi sant bu baax nag ñi nga xam ni ñoo nekk ci pàkkub Sahadatu Tulaab bii, di njëkk ci nuyoo bi Serigne Abdou Lahad Ndiaye, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te barkeel ak njabootam, di koo xam ni ku tabele ci ab xam-xamam ak mboolem jàngalekatu xam-xam yi nga ko seqal yépp. Ñu tàmbalee ci Abdou Lahad Ndiaye, di ci teg sëñ Biram Seen ak sëñ Mbay Sarr ak sëñ Alxaaji Dëddu mi nga xam ne moom suba ngoon amul benn yitte rek bu dul nit ñi xam, ak sëñ Babacar Lo ak sëñ Bilal Dramé. Maa ngi sant bu baax itam sëñ bii nga xam ne moom lañ feggal ci feggoo ci liggéey bi, muy Baye Sall Gaye, di ñoo xam ni ñu sonn lañ ci liggéey bi depuis ba weeru koor bi duggee ba léegi, noppul wuñ ci suba ngoon nuñ def ba sagub daara ji génn rek ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Kon nag maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, yal na leen suñu borom defal ngën gi fay ba mbooleem li nga xam ne yéene nañ ko nit ñi, yal na leen ko suñu borom fay. Waaye nag di delloowaat suñu nuyoo ci Abdourahmane Mbacke, ndax wax naa ci biir tàmbali gi daa doon sag boo xam ne du sagub ñun waa daara ji dong. Képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah rek, sëñ Abdourahmane Mbacke sab sag la. Te damay wax ni kooku moom am ma ñaan bu ma koy ñaanal, dama naan lim yéene bopp, lim ñu yéene ñun ñii, yal na ko ko suñu borom subhanahu wa taala fay. Kon da'weehum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salaam wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.